Sunu village a ngi ginnaaw géej, toolu yàpp ya fa di broso jaase di wokkatoo paaka ya daaj fa la buy jóg kaay root ci pañe paaka ya fecci dexu sanga ya kay naan ci ndoxu koko ya. Sunu village doo fa yegg, sunu village boo dawee da koy romb, sunu village ak si nga solu mbula, sunu village waaye ñaay fa la wula. Soo maree jaaril fanaan di nga naan ba falaaw dala jàmb tokk loo bu la neexee fanaan aussi tay naan ci fresh pan bu dee daaju di ci fanaaw am freedom de bi ci sax laa fanaaw.
Kon bu dee da nga siik yox la jàppa xujja bajaan jënki loo fruit fa lay dunde anam dégg nga maam jëf ka ñam xam na faale wu ñu kenn te ku dul gaynde doo fa daan gannaaw baaj bi jugul teen.
Ñun la dem fekke baaw des si leneen ak li des du lenn kenn fenn moo ñu jaral bakkan des. Suñu village dafa xëne dañuy bëggee anytime. Am na smoke, am na wine, am nañu boor gënal time.
Yow ak yi kaala mayn war na faj bu ko foofu la ngooñ aji nañ la gaañ boo ñu mënta jaay bul ñu tooñ masatul dajal nga bëgg a doon ci bopp koona bi wat si woona bi bëggal sa bopp ay du coono bi.
Sunu village a ngi ginnaaw géej, toolu yàpp ya fa di broso jaase di wokkatoo paaka ya daw fa la buy joo kaay root ci pañe paaka ya fecci defu sanga ya kay naan ci ndoxu koko ya. Sunu village sunu village sunu village sunu village Sunu village am na naag xar ak bëy ginaar naag rax ci dolli ay monaan lu ji mu meññ su seen naat dafa teew sa yene maat jëndi air waa bëggee noon dóor baab ak sa bopp delluwaat fa sunu maamaat.
doo fa yegg, boo dawee da koy romb, ak si nga solu mbula, waaye ñaay fa la wula.
Tontu neex na lool waaye xamal foo fay naani. Suñu village leer na leen ne ku leen jam doo fa naani. Dañuy bañ ni gaan bi bañ ba tëdd ci naaj bi bañ ba xëm wala bañ ba dee ñaani.
Foofu noonu doo fa gis gàgg ci góor jigéen lig fa noonu lépp piste boo di sàcc doo ci génn loi bu peng bee fa ak gat fos mut ngay fat maa ko geng bi dalay xara faat kos mut ngay jat.
Fire burning naaya bi ngeen kenn du leen tere tàkk fa ne meew na ngay ndekkee añee ceeb reere cere càkk yenn saa ñu tër bif daal di sekeen ak i càkk c'est le festin dëkk bi yëpp ngay bëggee càppa càkk. Sunu village a ngi ginnaaw géej toolu yàpp ya fa di broso jaase di wokkatoo paaka ya daaj fa la buujoo kaay root ci poñe paaka ya fecc dexu sànga kaay naan ci ndoxu koko ya. Sunu village sunu village
doo fa yegg, boo dawee da koy romb, ak si nga solu mbula, waaye ñaay fa la wula.
sunu village sunu village
Sunu village lépp a karakaat yi jarul alkaati ñëppay topp maam ci yoon de mooy gi dee xarakaat yi dafa baat yi barakaat yi la boo mande di boole daaj yi donte bu rëy dogal cër bu mag la def ci daak yi.
Listen man, capataat looy boy sa teew du yomb soo dafa dafa yegg si te boo dawee da koy romb du yomb nañ koy ëw def ko fii su fa nga des dañ la romb bomba try ko ngay siis yow ragal mbele mbele yàq dar di wax ci kanam yi wal bopp rocc ci làmmiñ chef de village de bëgg ko fii suñu sawul bés la suñu bopp atum suñu village ministre député Macky Sall suñu village
Ñëwal beesalaat say idée mbaa nga fàggu si sa yite siyaaraale chef de village boo dem yóbbaale sëriñ ci laata quitté demal sàkku ñaan ndax mooy sëriñ bi fi jiite ko koy suñu maam amaam ngeen di diine. Sunu village a ngi ginnaaw géej toolu yàpp ya fa di broso jaase di wokkatoo paaka ya daaj fa la buujoo kaay root ci peñe paaka ya fecci defu sanga ya kaay naan ci ndoxu koko ya. Sunu village sunu village sunu village sunu village
doo fa yegg, boo dawee da koy romb, ak si nga solu mbula, waaye ñaay fa la wula.
Village, sunu village, sunu village, sunu village, sunu village a ngi ginnaaw géej toolu yàpp ya fa di broso jaase di wokkatoo paaka ya daaj fa la buujoo kaay root ci peñe paaka ya fecci defu sanga ya kaay naan ci ndoxu koko ya. Sunu village sunu
doo fa yegg,